يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار أحمد.
مالكي مدرا إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالكي مدرا. تيقنوا بأنني لله عبد الخديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذات برؤ من كل من بالكفر ساتجري، والله داعين ذوي التنصر إن شاء من يمن بتبصر، سبحانه ربا إليه ألتجي، ومنه تفريج الكروب ألتجي، أكرم به ربا يقود ما يريد من المنى لمن من الخلق يريد. سكرت وأسأل أذكر ولفؤادي ولساني أذكر عبد بدينه الإسلامي معيدا لو ما إسلامي والتصدوا لي بخولي يمها يوم الجميع الحال من الجمها. الله ربي زائرا وباطنا حيث أكون راهلا أو خاتنا. الله ربي زاهرا وباطنا حيث أكون راهلا أو خاتنا. الله ربي زائرا وباطنا حيث أكون راهلا أو خاتنا. والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليم على جملة الخلق سدول اليوم في ياس مجرمون لوما بكوني الدارين عبد الله خديم عبد بن عبد الله، ويد كل مسلم ومسلمة ويد كل مجرم ومجرمة. كتبت أحمد ساسلاتي على النبي لاي سلاتي. Sëriñ Tuuba boo féete woo di ko bindal, mu féete woo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Sëriñ Tuuba doomam yi ëpp na nuy sëriñ, seexam yi raw na nuy sëriñ, ay taalibeem doy na nuy sëriñ. Kuy roy na roy ci lii ma wax, mënoon na ko defe Gabon, ñuy yori paas di fay bon, wala mu dem baneenu meng ba kenn du xam réew mu mu sax. Sëriñ Tuuba boo féete woo di ko bindal, mu féete woo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Wajhal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wakaha sanil asil larani. Wajhal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wakaha sanil asil larani. Wajhal maqaami maqaamal Tada anasin fi xidmatin fakaha saani lasillarani. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jégalu, di ñaanal sëñ Cheikh Awa Balla mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu sëñ Tuubaa gi toog yépp. Ba ne njabootu sëñ Tuubaa gi nag ñépp a ngi ci biir. Kàddu yi gàtt lay doon, ndax dañ ko doon yëkkatil, ndax barki dem ci bisub xaside bi dañ ko ni jàpp loxo rek, mu ni ma bàyyi xaalisay, mu ni ma bàyyi xaalisay fee ca Brescia. Ma yëkkati loolu def ma aal gu yéeme, ndax guddi gi ko jiitu damaa gént bàyyi Moustapha Diop di jàngal Serigne Fallou. Ma ñëw ni ko jab loxo, mu ne ma bàyyi xaalis yi doo ma nuyoo noonu. Xam naa ci kaw bi ma koy nuyu dañoo noddu tàkkusaan moo waral, waaye dama ne woon naa ni der, waaye comme dañ koy jox may naa ko ubbi loolu. May ñaan nag ci barkeb xaside yi, képp ku ma fekk fii jox ma addi Serigne Touba, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Serigne Touba defal. Ci barkeb xaside yi laa koy ñaan. Ku njëkk a jug ñëw fekk ma fi jox ma addi Serigne Touba balaa sëñ bee tàmbali, li des saw ñàq Yàlla bu ordonnance génn ci barkeb Sëñ Touba, barkeb xaside yi, barkeb Nooru Daara yi, barkeb Jaalibatu, barkeb mboolem mbindum Serigne Touba. Waaw, képp ku sasuma kenn leen nag, lu waay am ngir jëmmi Sëñ Touba, xaside yi, nu ma nuyoo ko sëñ bi. Waaw, dajaleel ma ko Baye Cheikh. Waaw, ñu waaw sëñ bi, waaw, di siyaare sang sépp di ko.
Bokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen nuyu, di leen mastawu coono, di am mbégte lool rek. Yaakaar naa ne wax fi kàddu waruñu, ndax su di kilifa rek fi nekk, ñoo ñu fi joxe kàddu, tàmbale Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Seexuna mi ak sama nijaay ji nga xam ne sama nijaay la woon, waaye dama ko dama démissionné, sëñ Mor. Kon kàddu Sëriñ Mbàkke rek bu fi waxee ba noppi, man bu ñaanee ma amin la war a wax, su waxee ma ne iskay, ndax mooy Sëriñ Fallu ci man, mooy kilifa ak jotaay bi. Feggoo woon ak rakkam maam Cheikh Anta, Cheikh Mourtada, Sëriñ Modou gi nii ak bokkam Moustapha ak Sëriñ Cheikh. Mbokk yi xam ne yaakaar naa ne ndaje moo xam ne Sëriñ Daam teew na fa ànd ak njabootu Sëriñ Touba, moo ma ndaje jar naa am yaakaar. Kon njabootu Sëriñ Touba gépp teew nañ, seex si ñëpp a ngi fi, dong yi ñëpp a ngi fi. Ñu am yaakaar rek ci li taxoon ñu def bis bi ak ki tax ñu def ko ak ka joxoon ndigal li, lépp Sëriñ Touba rek la. Sonnaloon nañu ngir ñu bëgg a barkeelu, ngir ñu bëgg a jariñu. Jàpp naa ne sama maas gi nga xam ne dox ak wax rek lañ man, liñ jot a am ci as ñaq lu mu néew néew néew, Cheikh Saliou moo leen ko defloo ca liggéeyam tedd boobu noonu liggéeyloo. Mu doon loo xam ne lu tumurànke la woon, waaye fexe na ba ñu mos sañoon. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Damay wax te toujours nekk ne Serigne Touba dañoo yee, dañoo teg ciw yoon, dañoo xam la ñoo ñan. Dégg nga ay barab yu bari bari yoo xam ne day wax ne na ngeen yeewu te xam ne Yàlla mi ngi fi ba tey, na ngeen yeewu te xam ne lim daan joxe mi ngi koy joxe ba tey. Bañ maanaam li ñuy wax balbalaak yu bëree bëri moo tax mu am lu mu tee, mooy lan annubuwa rek la wax ne jeexee na ci kenn te daa war a jeex. La ko sabab mooy soo jëlee ndab bëgg ñépp bokk ko te mu ëpp ci ñoom te mbooloo mi mënuñ koo jëlandoo, ngay tibb par dànk di jox kenn mu yóbbu, ba kooko sonn nga bàyyi ko jox ak keneen mu yóbbu, ba ndab la jeex, ñu xam ne ndax mi que ndab li la tolloon, kon mën naa yem foofa. Waaye Fa nga tàngee ndab la moom ma nga ko ba tey, fa nga tàngee, fa nga jëlee woon ndab la ma nga ko ba tey, mooy Yàlla moom mi nga xam ne fa mu jëlee woon la muy jox ab yonent ma nga fa. Waaye demal waxi moom amatul. Am na suñu kilifa goo xam ne gii sama sëriñ Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne nabiyu mursal la waxoon ne mën naa nekk moom, waaye nag ku taxaw di wax ku ne ab yonent rek ña ngay waxal. Loolu lay bëgg firiwaat rek muy loolu. Sëriñ bi nag yeewoon ñu, yee ñu, ndax fa mu njëkk a waxee dafa wax ak ñam war a waxal, mooy yéefar yi ñi nga xam ne xamuñu lan mooy Yàlla. Ca ba mu doonee ay tut tànk toog ci 20 ak nangam di bind téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, mu wax ne leen yéen de da ngeen jàpp ne kawar gu gàtt tax naa nit bañ a xalaat. Baat bu gàtt la xalaat, kawar gu gàtt taxut da bañ a xalaat, taxut ñàkkum xel. Maanaam bu fekkoon ne ñun xam nañ la bëgg a wax, waaye ña waxal xam nañ, ndax jàpp nañ ne ñun waruñoo xam, waruñoo jëf, waaye ñooñu la waxal waxtu ñun dañuy day gàtt karaw ak ñu mel nii der bu samra taxut a bañ a xalaat. Kon am nañu xam-xam. Savant yi nga dégg ci àdduna bi yëpp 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 la ñuy développé ak nit ku ñuul moo ko créé. Ba ci dee ni bi ngeen dégg ñu coow bu kin faatoo ñu naan nuñ fexe ba xam autopsie, Cheikh Anta Diop mais Sénégal moo créé, moo seen moo créé DNA yi, jële ko ci pharaon ya bala boog hiéroglyphe ya, tubaab bi jël ko soppi ko ba def ba indi ko carbone 14 la ko tuddoon moom, ñu koy développé ba di ko DNA ba ku faatu mën nañoo xam lorey ka faatu woon 1000 at, mën nañoo xam ban dëkk la koon ak baayam ak yaayam. Loolu Cheikh Anta Diop moo génne. Kon xel mu kawar gàtt te misaal bi dafa gaaw, ndax ki bokk ci moom ñu tudde ko maam Cheikh Anta mu bon soo ci moom moo créé loolu. Kon gàtt karaw taxatu ki, waaye loolu man yëfi doon waxal ñun tam mu yeeñu xamal ne ñu kat ak jiitu taxut a jël lépp, jiitu taxut nga raw ña njëkk a ñëw, ndax kat ab taw bu tamee ñebb ñebbal ñebb ñebbal la du ñoral dara, waaye waame mooy tax dara am, te waame day mujj. Moo tax ak mu jëm ñu mën cee tege xel ne kat kii moo yor waame wa, waaye loolu tax ma jóg. Moom ñëw na yee nañu wax ni ci loolu ñun tamit ba mu demee ña mu àndaloon doon jëf ci moom di wax ci moom ba am ngërëmal ci ñoom, ñun nañ lànk ñooñu bu ñu gën a am fulla. Wax naa leen ne kat fa muy tibbe jeexut, kon ñay tibb ñoo xam nañuy tibbe. Man Cheikh Awa Balla laa wax de, nanguma kenn ku Yàlla bind gën a bëgg Sëñ Tuubaa ak ku sa xel dem nag, bëgguma kenn ku ma gën a nangal Sëñ Tuubaa ak ku sa xel dem nag, ku sa xel dem laa wax nag, yaa ko xam, waaye nanguma mu gën a bëgg Sëñ Tuubaa moom, gënuma bëgg tamit yéene, ëpp ma yéene, du ma ko bëgg ëppale ma ko. Foofu la Sëñ Tuubaa bëgg ñu nekk fa, fa laa bëgg a nekk man, nekk wu fa nag. Ma jën xamal ne bu ngeen taxawee ne njaboot Sëñ Tuubaa gi, njaboot Sëñ Tuubaa bu nga tuddee ñëpp dañuy xel ci ay doom, doom amut, ndax ba mu wooyee ña mu woowoon leen jiwuma kenn, kon yéen ñëpp a ci yem. Bu ñëpp yemee nag, ka njëkk a jëf gën a jëf doo ngay feeñ. Amul am Sëñ Fallu wala keneen ak keneen moo gën keneen, Sëñ Tuubaa gën ko ëpp nangam, déedéet, daa gën a jëf rek, ku gën a jëf dem. Te buñ jàppee ne ñooñee ñoom lu ñu baax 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 gën ñu ñun, bu ñu gënee ñun 100, Sëñ Tuubaa gën leen milliard. Lu tax nag bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa tudd leen ñëpp ne iskay, te ñun bu tuddee keneen ñëpp ne ñu ne cell, nañ yeewu. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ne njëkk taxut am lépp. Li may wax lu am solo la, bu la bëgg nga déglu bu baax a baax. Sëñ Tuubaa moo nañu jiitu taxut a jël lépp. Bu ñu nekkee fi diyaafus nag, te waxoon Sëñ bi wax na ko léegi, liggéey la boo xam ne day dem force, ndax Yàlla nangu na ko. Bu ñu toogee naan dana dem dana dem bañ dem ñun ñooy ñëw àggale ko, ñoo ñaay jël lépp. Liggéey bi nag lépp la. Ab murid dafa doon koo xam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ne mooy ki nga xam ne dara yilifu ko, dara conditionné wu ko. Man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'an. Dara yilifu ko, dara conditionné wu ko. Dara yilifu ko mooy àdduna ak poñ-poñam, dara conditionné ko mooy àll àdduna. Ndax koo xam ne kii bu la woon kaay yam fii tey nga yam fa, kooku la jar a waxal, kooku la Sëñ Tuubaa di waxal ne kat mooy ab murid ba ma bëgg mu doon mu nekk ak man. Kon nañ xam ne ña jiitu woon ànd ak moom dañoo jëfoon rek.
Ñun tamit bu ñu jëfee, ndax ñëpp amul kenn ku ko wuute, ba ci man mi di wax ak yéen, gëm naa ne Sëñ Tuubaa ngi fii toogu ñun. La ñuy manqué nag mooy nañu def ak moom na ma ngi defoon ba def ak ñoom ba am dañ am, suñ ko fee nañ def am. Kon nañ bàyyi xel yi, sëñ bi wax nañu, yee nañu, xamal nañu. Te ñun ñii ba ci man ak ku mën a doon, ku nekk at ya nga am ba ko sa waajur amee amul li nga am. Kon xew bi agsi na. Te sa waajur, su waajur woowee dafa nekkoon di sonn, di xam ne sëñ bi am na lépp lu am jox sëñ bi, di jëf di jox sëñ bi ba am la mu am. Kon nañ am ngorog wuutu leen ci loola, doxe nañ daan doxe suñ bëggee mel ni ñoom, waaye doxe barke bi, dundee barke bi, wax ci barke bi, bàyyi fa barke boobu yoon mën a ku nekk na nga fexe ba doon sa baay, bañ a doon sa baay. Am na ko wax kat daan ne mag mu baax la woon, ne woon na ne doomi diw rakkal la. Te ñun ñëpp sunu waajur yi ak sunu maam ya Sëñ Tuubaa rek lañu àndaloon, daan jëf nag, daawuñu ab dara. Te lu ñu jëf lu ne dañu xam ne Sëñ Tuubaa rek tax ñu def ko. Joxe naa nag sëñ Cheikhouna ne ko àddee Sëñ Tuubaa ba noppi ne ko foo ko dugal, heure mën ko wees, wax naa ko ba fi dem fee rek, addee jaa ngi nii foo ko dugal. Loolu la ñu mag ñu raaya woon, dañoo gëmoon ne lu ñu joxe Sëñ Tuubaa koy nangu. Kon nañ yeewu te xam ne mag ñi dañ ñoo raw ci gëm Sëñ Tuubaa ak nangul ko ak jëfal ko dong la ñu rawee, ndax gënuñ ñu. Kan lañ fi gën? Koo fi gis bàyyi ma ko jur, te bàyyi du ma gën doom, ndax deretam la. Am déet, bàyyi doom la ñu wax, la Olof Njaay bu njëkk ma daan wax bàyyi di doom, bàyyi doom lan wax, bàyyi mëntoon doom ba noppi ne gën doom. Kon jëf jë la ko gënee, jëf ja muy jëf Sëñ Tuubaa la ko gëmee. Suñu jëfee danañ am, suñu yaafusee ba ñeneen jëf ko ñooñu am doom, ñu ñàkk ñun. Yàlla na saa borom teg ci yoon yi mën a jëfee. Bu loolu yooyu soo damay sakkoo ndigal ci sëñ Cheikhouna ne ko damaa am lu ñu nekkoon loo xam ne dañ ci doon dox ba am ci ay firnde résultat yu wér a wér. Bañ koy tàmbali mi ngi doonoon 2000 la commencé, 2000 la commencé woon, waa 2000. Ñu dox ci dox ci dox ci dox ci ba 2006 ma wax ak sama kilifa sëñ Amadou Rafa yi, ñu waxtaan, waaw bam jàll, waaw waxtaan jàll na, ñu waxtaan ak waa Muxaddamatul Xidma ngir jumaa ja. Weeru koor dañ daan toog fay lamp yi dem ñibbi. Ñu jàppoon ne ñun waa Xaddamatul Xidma ne jàpp ne jumaa ji kat dundal ko ci weeru koor baaxoon na suñ ko doon def. Ñu tàmbali ko ñaan ci ndigalal borom bis bi tey jii, dem na ko ñun kat dañoo bëggoon su ndogu jotatee ñu teg fii ay ndogu, nit ñi xam ne dañoo waaye Yàlla yi jóge ci àll ba ak ñeneen ak ñeneen mën cee def la ñuy def. Mu ne tekk ba sàgg mu ne lii de lu ma bëgg la woon bu yàgg waaye xamu fu ma ko jaar. Suñu Saaloo ñu ko wax de, bëggoon naa ko bu yàgg waaye xamu fu ma ko jaar, waaye de dana barke lool. Sénégal gépp joxe ndogu léegi te Touba lañ ko jëlee, ñëpp leer. Sénégal gépp jàkk joo dem ña ngay joxe ndogu te Touba ngeen di ko jëlee. Léegi nag bi ma ñëwee fii ci Brescia 2012, nga lu jiitu loolu sax yaakaar naa 2000, xam naa daal li man fukkat nangam, ma toog fekk ñi ngi doon jënd kopp yeeg palaat yi ci waa ji kii Fall, Kàbbu Fall, lu ñu koy jaay njëggu am solo na macha allah. Ma xalaat ne fii yomb na fi, ma toog Brescia toog ak lekk ci ay bokk waxtaan yi leen de su ma sañoon de waa Italie gii ñooy jël kopp yi di ko yiti. Benn doomu Sëriñ Bachir moom sëñ Modou Fari Xari moo génne 50 euro ne ma bàyyi sama dee yaa ngi nii, ñëpp joxe ñu am 200 euros. Fi ma toog moo wax Xaadim Mbay ne ko Xaadim lii kat bokk yi ko joxe sëñ Bass nangam nangam jox ko ne wala mu joxe. Léegi de kopp yi laa bëgg nga koy sàmm ba ñu koy am Tuuba ngir ndogu yi. Li ma déglu ko baax a baax, li may wax lu Sëñ Tuubaa nangu, lu Sëñ Tuubaa nangu laa wax, dañ ko déglu baax a baax. Te lii gëm naa ne Sëñ Tuubaa nangu ko, aw ma ci yàqin, waxuma baati nag, waaye dama caa gis sa bët, ndax ku dégg li ma wax nii soo paree da nga xam ne Sëñ Tuubaa nangu na ko. Fi ma toog di wax ak sëñ Xaadim Mbay, Xaadim Mbay jël xaalis bi dugg ci biir, daal di ni ne ma xaaral ma woo Ibra Jóob, moo tax ma wax ci tey jii, laaj ko ba xam ndax dana sarse fan yam déet pour ñu dajale xaalis jënd ko.
Moo Ibra Diop, Ibra Diop ne ko man day fekk 15 jours lay sàcc, te koor gi 15 jours moo ci des, te boo sàccee boobu bu àggee day koor gi day jeex. Man ne Sëñ Xaadim waxuma ren de, déwén laa wax, su déwénee fekk ñu matal ko. Mu ne ma waaw. Ñu bàyyi noonu ni suuti fi ñu taw jóguñ fi de. Ibra Diop woote daal na ko Xaadim, mu ne ko ñaata kopp ngeen soxla? Suñu Xaadim ne may waaw ñaata kopp lañ soxla. Ma woo mu xaat mi xidma laaj leen duñu defoon daaw, ñu ne ma 60 000 kopp lañ defoon daaw. Laa ne ko Xaadim ñun soxla nañ 70 000 kopp. Moo wax Ibrahima Diop. Ibrahima Diop daal di toog tuuti bu saak mu ne ko Xaadim, mu ne ko man dey dafa am kopp yu ñu yóbbu woon Sénégal doon ko jaay far jarut, ma bàyyi woon sama ko magasin, dama xam nag ñaata kopp la, waaye su ko matee moom danañ ko mën a jël ba mën a fay. Mu dem woote foofa, ba woote ñu waññi ko ñu ne 70,000 kopp la, te ñu 60 lañ soxla ñun. Mu daal di ah kopp yi de am na, kon teñ koo jël, kon bu ko defee léegi su kooku jàllee ñu mën a fay. Ma ne ko waaw. Ma daal di woote, déglu li ñuy wax baax, ma daal di woote Abdoul Ahad Bousso ne ko bàyyi laat, mu ne ko ah kopp yi lijjanti woon Italie, waa Italie indi nañ ko. Mu ne ma anamu, ma ne ko Ibra Diop fu nekk? Ibra Diop ne ah kopp yi kat ma nga Dakar. Bàyyi laat ne ma te ngaa woo kon te ñoo gaaw jox la numéro Jili Bousso moom sëñ Jili Ñang moom sëñ Modou Mamadou Ñang, ndax oto moo Xaadimu Xidma la yóbbu Dakar, bu ko defee léegi bu ngeen départ gut ñu mën ko indaale. Si mu déglu li wax baax a baax. Bi ma woowee Jili Ñang ne ko Jili Ñang, mu ne ma ne ko yow ko daa kopp yu nekk foofu Ndakaaru ñu bëgg ko yóbbu Touba. Mu ne ah man si mu départ naa ba répété. Ma ne ko foo toll? Mu ne maa ngi buntu Pikine. Ma ne ko bul dem, taxawal rek Yàlla suñu Touba yóbbaale ko. Su ko defee fu mu nekk nga dem fekk ko fa jël ko yóbbaale. Mu ne kon maa ngi taxaw nii ci boori kankayri yi, gaal woo ma gaaw. Ñoo doo Ibra Diop ne Ibra Diop kopp yi yoon wax fu mu nekk, mu ne mu ngi buntu Pikine. Fu mu nekkee mu daal ne jàkkaarloo kànkaayir yi mooy borom lal yi. Wallahi dafa émissionné, dafa garaaw. Fi ñu toog jóguñ fi. Ma ne jox ma nim kii bi liñ bind ci buntu kër gi. Ma woo ji de ko séenoo fi liñ bind, mu ne mooy bi ma jàkkaarloo lii mooy affaire yi. Kopp yee fanaan Tuuba, kopp yee fanaan Tuuba. Ba tey jii nag kopp yooyu la ñuy doxee, waa Italie ñoo ko yoroon yëpp, mën naa am jóg leen ko woon, waaye amoon jëmm ju ko yoroon nag, jëmm joo xam ne ko ñëpp ñaanal sa borom. Wallahi maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa lam jëbal Sëñ Tuubaa Yàlla ko fekk foofu, ma Ibra Jóob moomu. Sëñ Tuubaa kenn ku liggéey di am loo ragal ëllëg, du am mukk ci àdduna, maa ngi wax li man. Noonu la ko toppee 12 at Ibra Jóob saa yu yóbbu ko neer moo ko yël boo xam ne kenn yëgul, daa faatu ak démb fan yi passé. Noppalu na ci fan yii ñu génn la noppalu. May la manoon nag mu yëg ko ëpp dàq, kon jàpp leen ci. Wax naa ko si Cheikh naa léegi ne ko nañ koy fexe ba góor koor gii di ñëw, koor gii di ñëw nañ fexe ba kopp manqué. Waa Brescia takku nañ lu ci waaye jëfandee seen seexu naa mii, Seex moom yow nekku ci ku jëf suñ sax suñ daa doxoon na day man ñu ko waxee sax di ku gëm gëmal, ku gëmul nag Seex gëm na ak lam gis. Ko man saa fa yumin ko man saa fa lay ko sëñ daa daan ko wax lu bëree bëri bëri jublu mur yi de. Li ma bëgg wax rek mooy jëf Sëñ Tuubaa rek fi am. Li ñuy laaj nag bu doon milliards yi laaj chaque jour tamit li fay ñu ngi koy di ko man, waaye ku gànt doo mën dara. Ba Sëñ Tuubaa naan Tuubaa gii di ëllëg dana mel nangam nangam, ma nga ko waxoon tey ku leen weewoon na mel ni dina doy waar. Foofu laa wax ne nañ ko fàttali mbokk yi ba buñ leen booleeg Xaadim Mbay mu xam xami sokkal.
Sëñ Seexuna joxe na 10 euros, nee na teg na ko sëñ Seexu ci sëñ doxo daam lay kopp yi bu manqué. Kon bisimilah sëñ bi àggale.
Waaw.
Waaw. Kon dégg ngeen ni ko sëñ bi waxee.
Profito na ko nekk xam lam man sëñ daam lay la ko sëñ Seexuna jox muy mbiram. Imma moom comme di yóbbu ko neer moom mën naa wóotu kee tam yàgg lool. Na jokkoog waa Brescia, na jokkoog waa Brescia. Boo defee léegi ñu wax fañ ko daan jënde, waa Brescia lañ am ci xaalis ñu dajale ko indi ko fi moom mu yóbbu ko ci conteneuram. Loolu leer na. Sëñ Tuubaa du leer de, du neen de, kii da yóbbi conteneur. Te dégg nga li wax baax. Moom daam lay mii sëñ bi jox, xam naa bàyyiwu ko xel. Dégg nga, sëñ daam lay mii sëñ bi jox xaalis bi, bàyyiwul xel ne daam da yóbbi conteneur, te kopp yi conteneur ko yóbbu. Daam kon yaa xam yaa ngi noonu. Li fekk yaa ngi ci àdduna di dund, ñuy dund ñun, na kopp yi dem Tuubaa. Danaa wax waa Brescia di leen Gëstul kopp yi fi nga koy jaayee. Waaye xam nga am nañ kopp ñu jox ren, dañoo dem bay jënd fii, am ku ne am na ko Sénégal, mooy kopp yi nga xam ne dañ ci def lu tàng te ba noppee mën a raxas, moo lañu am ren. Non, du plastique. Waaw, plastique ñoo am, mais plastique kenn ko defaloon du tàng moo tax. Moom laay wax nii, dafa am ku ñu ko jaay ren, koo xam ne gi dafa amoon Touba ab stock moo ñu ko jaay. La ca topp mooy dañoo am kilifa goo xam ne da ci daan def loo xam ne kenn def ko ci. Jaajëf waa góor, kon dégg nga ko. Waaw, waaye léegi nag boo amee fa nga koy jaayee nga wax ko bañ xam ko, dégg nga, ndax ñoo am kopp yu weñ yi. Waaw, dégg nga, dañoo am kilifa goo xam ne suñu seex naa, waaw, dañoo am kilifa goo xam ne sunu baay la, sunu waajur la, doonoon xalifaab Seex Masamba, Seex Moustapha, xalifaab Seex Masamba. Dafa dem ba ca jumaa ja, mu ànd ak njabootam ne leen xaw ma lu liggéey Sëñ Tuubaa, waaye lii moom la moom. Génn 3 million def ca, at mu jot mu joxe loo xam ne kenn mënu ko gis. Moo tamit xam ngeen ne fekk na Seex Masamba bu yàggul. Jëf nag gannaaw lañ koy nettali. Man du ma waxtaan ci kuy dund, wax naa ko démb. Kuy dund moom boo waxtaan ci yaa ngi ci erreur, ndax mën a def lu wutu, waaye ka dem moom jëf lu baax mën ko wax la. Seex Moussa moomee noonu la ànd ak waa Moukhaddamatoul Khidma ba jumaa aju kii koor gi mujj daaw def na ci lam def. Nañ ko ñaan sa borom jëf joo ci limit mel na war a mel. Kon ñaar ñooñu mooy ñi nga xam ne feeñ nañ ci, am ñeneen ñu feeñ ñoo xam ne ñi ñu ngi dund, waaye ñi feeñ te dem moom mooy ñii ñii. Dégg nga, kon wax jàng noonu, loolu la ñuy wax. Ma jeexal nag ci ñaari baar yoo xam ne ngeen xam ko baax a baax. Ci làmmiñ suñ fa laa ko déggee, mu ne Sëñ Tuubaa nee na jumaa ji ku ci feeñ da nga feeñ ba faaw. Leer leen Sëñ Tuubaa Sëñ Abdu Lahat li manoon ci procès weesu romb na jumaa ji, waaye jumaa ji la defoon rek. Sëñ Fall li mën ci procès jumaa ji la defoon dong. Sëñ Saalu jumaa ji dong, bu ñëpp fu lañu tamit ne jumaa ji defar leneen. Xëy Sëñ Tuubaa bi toog da nga feeñ jumaa ji bëgg a feeñ, ndax Sëñ Tuubaa ko waxoon. Wax Sëñ Tuubaa jooju moo tax ku fi toog loo jumaa ji ngay teewoo, moo tax jumaa ji nee na boy. Kon jumaa ji nee na boy nag, Tuubaa ci kanam ak ca lam nekk nañ làngale ñun ne boy fii ne boy fële. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf, jasaakumullah.
Sarxu ñu bañ koo fàtte, ma ne ko suñu la fàtte woon it sëñ bi du la fàtte, ndax sëñ Cheikh Awa Balla ngi toog, sëñ Cheikhouna ngi toog, te administration bi yaa dox suñu diggante ak moom. Maanaam fi ne moom may nañ ko loo xam ne sax da koy nëbbu, may nañ ko ba egg ci ne ko kër ga boo fa ñëwoon fekk fa lu noona wooteel rek des na ko dindi léegi. Moom ñi jiite administration bi ñoo ko rus, talib sëñ Abdoulahi la. Waaye nag ren jii am na loo xam ne man de amaguma ko, ndax ab sëriñam ñëw na fii ci këram ci jamonoy corona bi, muy sëñ Mbàkke nekk fi. Te sëñ Mbàkke yow wax na ma, xam naa ne bëggoo koy wax sëñ Baye Cheikh Awa Balla bëggul koy wax ay kiyam li muy def, waaye sëñ Mbàkke wax na ma Baye Cheikh fi mu jaar ak moom France ak nam ko fa yaatale ak nam waxi taalibe yi, ndax taalibe yi léegi duñ xam duñ xàmmi. Wax na ma lépp, sëñ Mbàkke wax na ma ko. Sëñ Mat Sekk nag nee na na mbooloo mépp dem seen xel dem ci moom, ñu ñaanal ko, ndax nee na li mu gën a bëgg.
Moomu yónnee léegi di wax ñu ñaanal ko, ni ko sëñ Cheikh loo waxe rek moo ñaanal boppam. Mor Seck taxaw na fii màggalu Tuubaa jub si muy daaw, ñun ñëpp ñu def na duñu am autorisation, mu woo tubaab yi wax leen ko. Booba wuute naag léegi, ndax booba ñu ngi ci digg mbas mi, booba miinaguñ ko. Mu ñu ne ko Moodu, mu ne leen naam, ñu ne ko waxal ni nga ko bëggee ñu defe ko noonu, yow day lépp loo sàkku ci ñun nañ ko def. Moodu dikk fii keroog ba mu ñu koy wax ay rongoñam dafa xaw a rot, mu ne man de rus gi ma tubaab yi rus ba nga xam ne lépp lu ma leen ñaan danañ ma ko jox, xam naa ne du sama jëmm, sëñ Tuubaa mi ma ànd ak yéen képp a tax, kon maa ngi sàkku ngeen ñaanal ma ci. Kon bu nekkee Sénégal tey nekku fi fàttali boppam, kon loolu moo tax kenn du ko fàtte. Li ca desaat, sëñ Aliou mii dafa wax ne sëñ Aliou Tandine imam nee na sëñ Abdou Salaam Jenn moo ko woo léegi nii fii mu toog, ne ko waxal sëriñ Seexuna ne ko maa ngi nii ci Sénégal, waaye maa ngi ànd ak ñoom bis bi ci sama xol ak sama yéene ak sama pas-pas. Sama physique moo fi toogul, waaye sama lépp nee na mu ngi seen biir fii. Loolu sëñ Abdou Salaam Jenn moo ko yónnee. Sëñ Seex Awa Balla Mbàkke, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Di la sant, di la ñaanal fan wu gudd akuk wér. Yàlla na nga fi yàgg. Andi laat nga loo xam ne mën nañ cee bay ba àddina tukki. Yàlla na yàgg lool ni nga ko waxee. Kopp yii kon maa ngi ci soññ sama bopp ci ndigalul sëriñ Seexuna, ndax ci ndigalul ci sëñ Seexuna la ko sëñ bi teg ci loxoom, mu tegaat ko ci sama loxo. Ma bëgg nun taalibe Sëriñ Tuubaa yépp nu ànd liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa. Incha Allahu rabbi, maa ngi ñaan képp ku yor lu mu ci bëgg a def mu andi ko. Bu ma fekkee fii ci kër gi, bu ma ko joxee xayrul, bu fekkee sëñ Seexuna mu jox ko ko, jëwriñ yi ànd ci liggéey bi yépp kum ko ci jox lu jëm ci kopp yi, bu ñëwee danañ ko lijjanti. Ku mën a gis foo xam ne it ay kopp yomb na fa, te muy kopp yu baax yoo xam ne mën naa jël ndox mu tàng, nga jënd ko andi ko ci kër gi. Boo ko andee koo fekk ci kër gi jox ko ko. Fas nañ yéene bépp conteneur buy départ ci fii ci sama tur jëm Italie, danaa ci def la fa teew ci ay kopp.
Sëñ bi nee na kopp yu mel nii la, waaye moo ëpp jëmm, moo ëpp taxawaay.
Kopp yu mag yi la rek.
Waaw, yu mag moo ëpp taxawaay, waaw.
Mango.
Waaw, mi ngo, waaw.
Kopp baa ngi nii, waaye moo ëpp bi, duubal bi la. Kon képp koo xam ne man nga kaa jëndal sa bopp itam, soo ko jëndee lim ba nga ca jënd, def ko ci ak carton, kaste ko, andil ma ko fii ci kër Sëñ Tuubaa, nga bàyyi ko fi, bind ca tur, bind sa adresse, bu ñëwee xam ne diwoo ko fi indi. Conteneur buy départ dana ca dugg, incha Allahu rabbi. Waaw, mu ne bikeer yi terme ko la tudd. Ma ngi nii, yéen ñëpp man ngeen koo xam.
Amin, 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 amin. Sëñ sa bisimilah. Waaw, bisimilah. Cheikh Saliou, njàng meeg kuréel bi, bisimilah. Waaw, bisimilah.
Buñ kii, waaw, 30 minutes rek.